Léona Niassène de, mer ba futtu lañu def jëmale ci Macky Sall. Li ñuy jooy mooy xeeb ak ñàkk jox cër bi ñu seetlu ci njiitu réew mi. Ci gàmmu gi lañu yàbbi lañu ko guuxaloon ginnaaw bu fa première dame Marième Faye Sall indee ay ndimbal ngir bés bi. Ñoom nag dañoo xeeb lañu fa indi te jàpp nañu ni sax manque de respect la.
Si guddi, ay boori 4 heures du matin lañ fi indi bagage yi ne ci Marème Faye Sall ca fa la jógee, moo ko indi pour dimbalee ko kër El Hadj Ibrahima Niass pour gàmm gi. Ndox la ak boisson ak biscuit. Xam naa biscuit bi, xam naa pour taalibe yi, xëy na pour ñoom la. Léegi nag bañ waxtaanee ak njaboot gi, bañ déggoo ñu ñëpp, ci lañ ne bagage bi dañ ko delloo borom, ndax mbir yi maanaam ñun ku ñu defoo moo ñu gënal ku ñu defal, te ñun xiifuñu, maruñ, rafle wuñ. Lii ñu fi indi nii, benn taalibe ñëw na indi fi lu ëpp lii. Te booy xool ñàkk manque de respect sax bu ci am.
Xanaa nag mer gi dañu koo déggoo, ndax ci fan yi ñu génn rek Serigne Babacar Niass di doom ci Cheikh Ibrahima Niass dénoncé woon na lu ni mel. Ay enveloppe yu misérable la leen président Macky Sall jébbal ci gàmmu gi, une somme de 120 000 francs.
Man li ma luyee ci kër ëpp na 3 millions. Loo xam ne dama koo fay. Kon yow 30 000, 120 000 lan la mënal? Ngay ñëw ci kilifa di ko seet di ko ko jox. Nayam googu nag na ko bàyyi. Ah, maa ngi lay wax yow président, bàyyil sa nay googu. Nga may indil 120 000 adiya ci doomu Baye Niass bu nekk. Loolu yabaate weesuwu ko.
120 000 francs.
120 000, man maa ko wax, télé baa ngi nii di ma jàkkaarloo. Ñu ne ko na ko arrêté, daaw def na ko, ren def na ko, ñun xiifun maruñ.
Diggante Léona Niassène nag ak Macky Sall daanaka mi ngi bëgg a bari ay rëmm, ndax jamono yële rek gis nañu xalif bi génn di ko mettre en garde moom njiitu réew mi.
Mu ne mu ngi xamal président ne ko.
Suñ siyaare bi ren.
Mu ne si siyaare bi ren.
Ku ñu ko bëgg a xañ.
Ku ñu ko bëgg a xañ.
Billaay ñu xañ la sa bakkan.
Ñi xañ la sa bakkan wallaahi.
Man mii.
Mu ne moom mii.
Maa ngi ay soldats yu jinne yoo xam ne.
Moo ngeeg ay soldats yi jinne yoo xam ne.
Te soo ko weddee.
Président bu ko weddee.
Billaay jinne yi fanaan léegi.
Wallaahi jinne yi fanaan ci palais ba léegi ne ko.
Léegi léegi. Mu ne président bu ñu fontoo.
Mu ne loolu daal président Seck mi nee na bu ñu fontoo.
Man nag bëgg lu ma ko dara.
Mu ne moom nag bëggalu la dara.
Bañ naa ko ba ñaanu ma ko audience. Xamaa naa ko sax.
Damaat na ko sax.
Ngiroon cofeel.
Ngir ak cofeel.
Waaye fu ne bëggatuma ko.
Waaye loolu bëggatut ko mu ne.
Du ma ko ñaan audience.
Mu ne du ko ñaan audience.
Te su ma ñaanee audience du ma ko
Te bu ko ñaanee audience moom du ko may.
Li leen naqari nag mooy jàpp nañu ni Macky Sall daf leen a wan ginnaaw. Léona Niassène amul lu mu bénéficier wu ci gouvernement bi et pourtant bokk nañ ci ñu ko yàgg soutenir.
Président de la République, waxuma sax ñu nekk président gi nga nekk ak ni nga meloon sama baay, boo nekkuloon président sax mbedd mii waroo ko woon a bàyyi di defaral ko Alaaji Ibrahima Niass, rawatina nag bi nga nekkee di nga maam yore réew mi. Mbedd maa ngi nii, boo fi doon ñëw mënoo fee jaar yow.
Comme sëriñ bi taxaw na ñaan leen ko ñu defar pour ñu defaral ko tali bi pour gan ya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ñëwee duñu am fi benn problème. Comme naa loolu defaral ñu ko, ñun ku ñu bàyyi, ku ñu jàpp ñun ñu am Yàlla, ku ñu bàyyi ñu des ak Yàlla. Di wax président de la République nag mu ngi comp Léona Niassène, rawatina kër El Hadj Ibrahima bi nga xam ne ba mu métti ñoom rek ñoo taxaw jël position.
Waaye mbiccoo mbaaloo am na ci seen biir de, ndax bu ñenn ñi jàppee ni Macky Sall dafa génne Léona Niassène ci ay programme am, ñeneen ñi ñoom ku ci mel ni imam Arabi Niass di imam raatimu dëkk ba xamle na ni li fi président def amul benn prédécesseur am bu ko def ci këru diine yi.
Wax jiñ koy wax ñàkk xam la, waaye bu ñu xamoon li mu fi mu jëlee kër gi, kon safaan bi lañ koy wax, maanaam lu baax lañ koy wax. Bi ma laajee ne ma lan la defal Ñaseen, Léona Niassène, ma ne yëg mooy li ma gis mu def ci kër sëriñ si, gisuma woon ñele di ko def. Macky Sall kat lii ñuy defal kenn mësuñu koo defal, loolu xam la. Sañ naa leeral ne Macky Sall ñun Ñaseen buñ ko waxee wax ju ñaaw gorewuñ.
Macky Sall nag dafa mel ni mi ngi tàmbalee ñàkk sympathie wu këru diine yi nànk par nànk, et pourtant foofu la gënoon a yaakaar électorat ndax li ñuy peser ci population Sénégal. Gis nañu ni sax saa bu élection daan jub si dina wër benn bu ci nekk ngir gañewaat seen confiance. Waaye ndax li Sénégalais yi di wax naan suñu këru diine yi dañoo corruptible mooy bëgg a nekk dëgg, ndax dafa mel ni kat ñoom enveloppe bi fa nguur gi di indi rek moo leen yitteel, waaye pas le discours sérieux bi mu war a tenir. En tout cas ñoom waa Léona Niassène moom don yi fa président indi yabel lañu ko jàppee, ndax dañoo gis ni tegu leen au même niveau ko yeneen këru diine yi. Te sax ñoom corruption la ñu jàppee jëf ji. Si c'est le cas nag, corruption moom kon yàgg na ci këru diine yi. Li leen indiloon ci xibaaru bés bi fi ci Totem Actu, woy leen rekk duñu suivre ci suñu ay chaîne YouTube, Instagram, Facebook ak Twitter ci Totem Actu, waaye tam ci suñu site internet www.totemactu.com.